Ba law ba ci ñi nga xam ne xëy na ràññee nañ leen lool ci biir parti bii di Pastef, te nga bokk ci, démissionné woon ci sa secrétariat général bi nga xam ne yaa ko jiite woon. Sànq yaa ngi koy souligner, est-ce que Samba Ndiaye bi nga xam ne moom lañ nommé, da ngeen ko fas yéene teggi? Ndax dégg nañ sànq premier ministre Ousmane Sonko mu bind ab bataaxal, am lu mu wax ne des mesures correctives seront apportées. Mu ne loolu lan lay tekki ci mesure corrective yooyu le? Bu ngeen ko teggee ci poste bi mu nekk, est-ce que du wane que ni président de la République dañ koy def pression pour que su fekkente ne dafa jël ay dogal? Jërëjëf.
Commentaire moom naa la ko bàyyi, puisque moom annoncé na ay mesures correctives. Xam naa ne boo bëggee xam mesures correctives yi muy nekk, moom lañ koy interpeller, ndax propos la. Waaye li ma bëgg a wax mooy dama nangul ñi wax que ñu bokk ak man lang wala ñu bokk ci sax kuje gi, ñu bañ a d'accord ak man ci li nga xamante ne moom laay teg comme ay acte bés bu ne, te ñu am droit tamit wax ko, que mu nekk opposition, que mu nekk samay propre partisan. Dañu am droit am désaccord ak li nga xamante ne maa koy posé comme acte, parce que dañ maa dénk lu ñëpp bokk, ñëpp a teg ci seen bët, war ko watu, am ci seen kàddu en tant que citoyen. Loolu mooy démocratie. Ma nangul ko ñëpp nag. Li ma bëgg a wax rek ci coow li, puisque coow am na, mooy dafa am fu ñu jëlee Sénégal. Wax naa ko sànq ci message bi ma doon def, te lu ko waral mooy wooteeg jàmm. Dafa am fu ñu jóge, am ay féewaloo avant élection. Njaboot gi sax biir famille, ñu ne am na ñoo xamante ne ay frère ak i sœur, ay waajur ak i doom, waxatuñ ndax politique. Yàlla dogal changement régime am. Ñun ñu doon buntu xatal, di ñu teg lu ne, te mu tegul woon lu dul ne bëgg a téye sa nguur. Ñu am matug, am esprit de dépassement. Ki nga xamante ne bokk na ci ñi gën a sonn, muy président Pastef, premier ministre actuellement Ousmane Sonko, taxaw Grand Théâtre ne lépp loo xamante ne def nañ ko, moom ci boppam baale na ko, muy jëfu jullit. Ndax ku ko xam-xam ne bëri na lu muy wax ne royukaayam ci wàllu politique yonant bi la, sallallahu alayhi wa sallam, te lu ne teg nañ ko ko, mu am doole fayu baale. Waaye foofu sax sori na. Afrique du Sud gii bi apartheid amee, ñu def seen commission vérité réconciliation. Esprit de dépassement Mandela bañ a fayantu moo tax jàmm am tey ba sax fa ci Afrique du Sud. Kon ki nga xamante ne baale na, ne baal naa lépp luñ ma def, lépp luñ ko def, ak nu mu metti metti la, ak nu kàddu gu ñaaw ñaaw, ak luñ ko teg teg teg, te Yàlla xam na ne daj na. Mu amaat leneen loo xamante ne dañ ko war a sóoraale ci projet bi nga xamante ne moom la ñuy jaay Sénégalais yi ba ñu jënd ko teg ñu ci kaw réew mi. Mooy dañ ñun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi. Commencé na ak la Commission nationale des droits de l'homme. Projet de loi bi ma ñëwee fekk naa ko Assemblée nationale. Dañ ko jëlaat, dugalaat ko, yokk ci buñ koy falaat day am appel à candidature, te ñu ngi ci procédure yi, bientôt ngeen gis lancé nañu ko. Kon boobu ñoo ko ci dugal, niñ ko nar a dugalee ci yeneen poste. Waaw, bu ñu ko dugalee, est-ce que dañ koy appel à candidature bi day nekk kese ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun, wala sénégalais yépp lay nekk ak boor bu ñu mën a bokk? Waaw, bu ñu nekkee ci boor bu ñu mën a bokk, est-ce que dañuy wax ne képp koo xamante ne mës nga wax Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw rek mënoo bokk ci appel à candidature bi? Gëwuma loolu. Li ma gëm kon, appel à candidature mën na ubbi jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, tegoon ñu sax lu méttee méttee méttee, waaye commission buy analyser dossier yi nangul leen ne ñoo gën a xarañ, ñu jël leen teg leen. Est-ce que bu boobaa dañuy wax ne ñii dañu doon wax lu ñaaw, donte ñoo gañe, nañu leen tegg fu ñu nekk? Gëwuma loolu. Li ci tegu nag mooy dama nekk kaso, ñu teg coalition. Coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañ du pour man, pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon. Bi ñu demee ba mënatul dem, ñu teg ma. Coalition bi doon coalition Diomaye président. Ma ñëw fekk fa ay nit ñu bari, ñu xeex ak ñun, ndax boobu ñu ngi ci opposition, jëlaguñu woon nguur, ànd ak ñun, ñu gañeendoo nguur.
Mu am ci ñoo xamante ne nag ci période bu ñu ñëwee ànd ak ñun, ndax dañoo bëggoon nekk candidat, ñu gàllankoor leen, ñu ñëw ànd ak ñun, wala dañoo renoncé sax laat ñu leen di gàllankoor ànd ak ñun, wala dañoo dabee feneen ñëw ànd ak ñun. Ñooñu joxe nañ, def nañ ci coono, def nañ ci seen alal, def nañ ci seen temps. Kon ñooñu dañoo ànd ak ñun, xeexandoog ñun ak fuñ ñu mën a dabee ba ñu am nguur. Kon ñooñu kenn mënul wax ne dañoo transhumé. Kon buñ ci falee kenn, ñu andilaat wax joo xamante ne waxoon nañ ko mu ñaaw, te kiñ ko gën a wax sax moom baale na. Dama yaakaar ne bu ñu nekkee du sulli loolu, jafe-jafe yi ma fi fekk ak féewaloo kon du fi mës a dañ. Te kon day nekk pàccum Sénégalais yu am solo, parce que bu ma jëlee seen candidat kese, waxuma ñeneen sax ñoo xamante dem nañu voté feneen, am nañu 1 600 000 voix, te du ñooñ kese ñooy Sénégal. Day nekk pàcc bu important yu Sénégalais yoo xamante ne ci ni ñu waxee nii, pour jël ci xayma rek, Sénégal 2050 daanaka dañu leen di génne ci ñu mën a liggéeyalaat seen réew. Gëwuma loolu. Par contre, ku ne xam na Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, keneen ak keneen ci biir Pastef, ci opposition bi, ku politikul, amul kenn koo xamante ne di nga def lu waroogu yoon yaakaar ne jege pouvoir bu ñu nekk actuellement mën na doon protection pour yow, parce que gëmuñu loolu. Kon ku ñëw, bu dee dafa am loo xamante ne def nga ko, li ñu lay defee bu jotee ñu toppee la ko, dinañ la topp ci ñuy ànd ak ñun ci coalition ak ci ñoo xamante ne sax ci bu ñuy sos parti bi ñu ngi ca woon, ba ci man mii nga xamante ne maay président de la République. Kon que ñu teg ay acte, mu nekk nomination, mu nekk ay décret, mu nekk ay leneen ak leneen, ay nit bañ ci kontaan, loolu lu ma comprendre la, lu ma nangu la, ndax loolu mooy démocratie.
Merci beaucoup, Excellence. Ñu jox.